Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Ahmad al Xadim, di jaroo lakke Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal sëñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci lislaam suñ borom defal ko tawfiix ba matale ko dañu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi jëwriñam, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibra Fall bi. Waaye di ko ñaanal mbooleem seex yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye di ko ñaanal mbooleem taalibe yi. Di jiital ci ziar bi sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, di njabootu Maam Cheikh Ibra Fall, di soxna Roqeya moom sëñ Ibrahima Fall Ndar moom Maam Cheikh Ibra Fall, ak soxna Maam Faati. Ñu jotal ñu ko ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi. Waaye di ziare di dalal sunu kilifa gi nga xam ne moo ne suñu wet, muy sëñ Maamun Ndaw, di koo xam ne maamam dafa ànd na Maam Cheikh Ibra Fall bam ngërëmam, bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne Maam Cheikh Ibra Fall daana feeñal ab liggéeyam ci maamam muy Baye Cheikh Ndaw. Kenn ku ne xam na ne Baye Cheikh Ndaw kiimaan la ci kiimaani Maam Cheikh Ibra Fall yi, bokk ci kiimaani Serigne Touba yi, koo xam ne jàpp naa ne kenn ku ne xam nga ne mbirum Yàlla dafa tënkuwut, lu yaatu la ay mayam, waaye ku jàngat jëmm jooju da nga xam ne Yàlla ku bari may la te faal lu ma yurid. Defoon na ci moom nag def goo xam ne gu yaatu la, goo xam ne mëne si ko wax. Koy kooku mooy maamu sëñ Maamu Ndaw. Sëñ Maamu nit nekk koo xam ne ab taalibe la def boppam, du ko wàcce boppam, waaye yitteem mooy lan? Mooy liggéeyal Maam Cheikh Ibra Fall ci taalibe yi. Mu wan gannaaw àdduna, jël yitteem yépp toppoon mag ñi nga xam ne ñoom la fi mag ñi bàyyi woon, muy gëstu ci ñoom loo xamante ni lu mu la wax fu wér la ko jëlee, foo xam ne amul lu ñuy sikk sàkk ca loola, ndax dafa jël yitteem di ca dox fu mag nekk te xam dara ci sëriñ bi, mu dem jataayu yow jël ca la nga yor ngir mën koo tasaare ci taalibe bi. Loolu mooy ay yitteem, du daawul yendal, daawul fanaan, ngir lan? Fu mu dégg dara rek dana fa dem ngir mën faa tànqe. Tey jii nag suñu borom dafa ñu tawfeex mu ñëw bokk ñun jataay bi ngir man ñoo laabiire ca loolu yi mu xam ci sëriñ bi. Tomb yi ñu war a waxtaane tey ji nag moo di ñoo koy def ñetti xaaj. Dana waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye lu ko jiitu nag ci maam Seydou Ndiaye lay njëkk a tàmbalee. Xam ngeen ne maam Seydou Ndiaye kenn la koo xam ne am na ngërëmal Sëriñ Touba, waaye kenn la koo xam it soxna yi war nañ koo xam bu baax, war nañoo jàngat kan mu maam Seydou Ndiaye, di jigéen joo xam ne liggéeyam bi mu liggéey ci diine ak ci askanam, lislaam du ko fàtte mukk. Kon nag kooku lañ njëkk a tàmbali ñëw ci moom maam Seydou Ndiaye. Soo ca noppee nag dana ñëw ca jàmbaaru lislaam ji muy maam Cheikh Ibrahima Fall, muy jëmm joo xam ne moom rek la ñu war a waxtaanee, ndax bu ñu ko waxtaanee rek jariñu Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba na mu bëggoon ñu mel ni da ko def ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall mel melakaan woowee. Kon ñun taalibe yépp kenn rek la ñu war a roy muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dafay mel na nag léeg-léeg ñu réere ko mooy kan, ndax jamono lim ñu indil ak li ñuy dégg li ñuy gis dafay laaj léeg-léeg ñu delluwaat nag kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak ki koy topp nan la war a mel ak ab liggéeyam ci sëriñ bi, loolu war nañ ko waxtaanee baax a baax. Ndax Baay Faal yomb na yombut mbokk yi, ndax Baay Faal ma ngi ci gannaaw murit. Da ngay am imaan, am lislaam, am lixsaan, doog a indi taalibe nag. Boo indi taalibe ba noppi nag doog a indi Baay Faal. Kon Baay Faal dafa nekk ci gannaaw lépp. Kon nag kooku melokaanam ak doxinam war nañ koy fàtte waxtu nekk, ndax mooy tax ñu mën a jariñu ci sëriñ bi. Mag ñi bi ñu bëggee jariñu ci moom rek lañu royoon. Kon nag jamono laaj na ñu jàngataat ko, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, te ndaw ñi li ci ëpp juddoo fii wala ñu màgge fii, am yarub fii, ba doxinu wi nga xam ne moom la taalibe bi war a mel, mel na ne ndaw ñi duñ ko mën a xam. Kon dana baax jataay yi mel nii ñu jàngataat kan ma maam Cheikh bu ko fee ndaw ñi mën cee royee, mag ñi mën cee fàttalikoo. Kon kooku baax na ñu mën ko xam. Kon tey te la ñu dikkal incha allah. Waaye bu ñu noppee nag dana ko tëjee ci sëñ Ablaye Fall Ndar, nekkoon xalifa maam Cheikh Ablaye Fall, doon jàmbaar joo xam ne jamonoy koor gi yaakaar naa ne waxtaan nañ ko, kenn ku ne xam na moom ku yéemale woon la, ku kéemaane woon la, moom sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ngir njëkkante waxtu wi, li sëñ Saliou indi léegi doy na sëkk ci maam Seynabou Ndiaye, ndax fi jamono toll dafa bokk ci ñi nga xam ne waruñoo def benn plateau di wax ci yoon wi te waxuñ te waxtaanuñ ci maam Seynabou Ndiaye. Ndax dama bëgg nu xam ne duñ yem ci rek mooy wayjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Baaba Mouridina, lii li ak fii ak fii la jaar, déedéet. Dama bëgg ñu xam ne liy maye dara ci yoon wi kenn da ciy jiituwul maam Seynabou Ndiaye. Te xam ngeen liy maye dara ci yoon wi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima ko wax de. Te maam Seynabou Ndiaye takk na laxasaay di tarbiye Sëñ Tuubaa ci njariñ, mais loolu dafa mat a waxtaane. Dafa jot sëkk ñoo xamal murid yi ne leen Cheikh Ibra Fall ni mu takk laxasaay di tarbiye Sëñ Tuubaa, ne la ndeyam takk laxasaay di tarbiye Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ni Cheikh Ibra Fall amee ngërëmal Sëñ Tuubaa, ne la ndeyam maam Seynabou Ndiaye amee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaw, maam Seynabou Ndiaye daana laxasaay di xëy di dem ci kër gu mag gi, di root ndaay ku tedd gi, di baleel sëriñ bi kees gi, di jël yére ku tedd ki di ko indi ci biir këram di ko fóot. Waaw, ñaar laa xam ci ñu daan fóotal Cheikh Ibra Fall, ñaar laa xam ci ñu daan fóotal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, muy maam Seynabou Ndiaye ndey Cheikh Ibra ak maam Astou Diop mi caatum maam Seynabou Ndiaye. Ñeneen ñaar ñi ko mottal ñi nga xamaat mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam daana fóotal sëriñ bi ak maam Khady Sarr soxnaam doomi Cheikh Ibra Sarr Ndiaye. Kon kay maam Seynabou Ndiaye naka jekk kon dafa laxasaayu ni Cheikh Ibra Fall laxasaayoo. Maam Seynabou Ndiaye daana xëy di root ndaay ku tedd ki di ko bale. Am na bis boo xam ne maam Astou Diop mi caatam la àndal, ndax maam Astou Diop moo Cheikh Ibra ak Sëñ Saliou Fall ndey lañ bokk waaye bokkuñu bàyyi. Moom baayam maam Issa Alima Diop la tudd, dëkk mu ñuy wax Belel Diop, ca côté Louga la dëkk. Li waral loolu nag mooy maam Ahmadou Fall Rokhaya daa teel a génn àddina. Sëñ Saliou junj na ko léegi, ñi denc ko ca gentub kër Sali boobu. Barab boobu sëñ Modou Ablaye moo ko doon liggéeylu, ku ñu wax sëñ Sidi Gisa Diop, doomi Baye Cheikh Diop moom maam Samba Diop Ndar, mi ngi fi Allemagne. Waaye man ak sëñ Aline Badara ñoo lépp liggéey bi ñoo ko taxawu ba ni mu àggee. Foofay lañ denc maam Ahmadou Fall Rokhaya. Daa teel a dafa yàgg wéradi, te booba Cheikh Ibra ak sëñ Saliou Fall tout tànk lañ ci saa yi. Cheikh Ibra gane jamono ci tund woowu, ci wax nañ na sax ci atum 1855, am ñu ne 1856, am ñu ne 1857, waaye loolu la taarix baaxoo moom. Ñu tudde ko maam Ibra Ngoone Njaay mii nijaay yi baayam bokk ak Roqee Njaay ndey ak baay, moom la ko maam Amadou Fall Roqee tudde. Maam Saliou gane jamono moom tam wàqi, ñu tudde ko Saliou Asta.
Waaw, waaye gannaaw si bi nag ci seen tut tànk la seen baay génn àddina. Waaye comme maam Seynabou Ndiaye da moom sell gi ak alxuraan gi nekkoon ci moom, sëñ Saliou wax na kon, parce que baayam Balla Fagey Ndiaye daara la yoroon di jàngale ci njare, ndax maam Seynabou Ndiaye maam Balla Fagey moo ko jur ak maam Soxna Balla Ndiaye, ñoo ko meññ, waaye daara lañ yoroon di jàngale. Tey jii tund njare boo fi dem taalu jàngu yàgg fa, njara wàqeek, njare xorondoom ak njara daqaar ak njare kër Saali, njare goo ci dem rek. Waaye bi yàlla dogalee maam Ahmadou Fall Roqee wàcc ba maam Seynabou Ndiaye liggéey la ñuy wax muuru ba noppi, ci la ay càmmiñam muy Njaay Faat maak ñooñu na Seynabou Ndiaye nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam, ci lañ ko yóbbu Belel Diop jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop, mu am ca maam Astou Diop mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Astou Diop moo ba matee dem kër ñu dénk ko Serigne Darou Assane Ndiaye, mu am ca Serigne Ousmane Ndiaye, am ca Serigne Mat Ndiaye Astou, am ca sëñ Ibra Astou Ndiaye, am ca sëñ Abdourahim Ndiaye, caat loo soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye ba matee dem kër ñu dénk ko sëñ Balla Coro, mu taawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar teg ci sëñ Bay Mbacke jaaxal. Moo tax sëñ Saliou sëñ Bay sax xanaa xamoon ne 1922 la feeñ jamono, at moomee la maam Seynabou Ndiaye wàcc liggéey. Ndax maam Seynabou Ndiaye mi ngi wàcc liggéey ci biir këru Cheikh Rafal gi ñuy wax Màkka loolu kër Cheikh 1922. Cheikh Ibra ko yóbbu ko guy texe ñu denc ko, boo rombee barabu Cheikh Ibra tuuti ca kanam yaa ngi gis barab ba, fa lañ ko denc. Cheikh Ibra sarexalu ko xuru Mbàkke, foofu sax nekku fa moom dong de. Soxna su Fall Njaay Njare fa la tëdd, soxna Njaay Njare itam fa la tëdd, ndax soxna Njaay Njare Njaay Fatma mi ko jur ak Seynabou Njaay bokk ndey ak baay, te soxna Njaay Njare Cheikh Ibra ko yoroon, am ca soxna Asu Fall Njare. Waaw, góor la woon nag, ndax Cheikh Ibra ne cërub góor laa ko fàggu. Waaye maam Seynabou Njaay nag lu ne nag daana ko dégg, ndax booba comme Cheikh Ibra lañ miinoon ci jamono mooy topp nit mu lay jàngal, waaye xëy xëy bàyyi say bokk di liggéeyal kenn, boobu xamuñu ko woon. Waaw, li xew nii Cheikh Ibra ko fi indi de. Cheikh Ibra ki royul kenn di Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibra samaam royul kenn te ñépp a ko roy. Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn te ñépp a bëgg a mel ni moom. Lim fi indi kenn xamu ko woon, ndax ba mu njëkkee sukk góor gu sukkal moroomu góoram ñu ngi koy door a gis, waxoon nañ ko, kon xamuñu ko woon. Moo tax mag na ma ca njariñ samaam Seex a toog fii ne yoon su doon ngoro la bu tasee man la ñuy delloo alal ji, waaw can nga ko takkoon man lañ koy delloo. Kon li Seex Ibra indiw Mbàkke Kajoor miinuñu ko woon, xamoon nañ sëñ bi sëriñum jàngale la woon. Sëñ Modou Ablaye Mbàkkeem sëñ Seex Fall moo ko wax ne bu ko doon wax fenn, Mamour bul am complexe wax ko fenn, sëriñ bi jaar daaray jàngale tas samp daaray tarbiya. Waaw, ca Mbàkke Kajoor, waaw daaray jàng la fa fekk, waaye ku fi jàng indi woon seetal keneen ko am jotam, waaye leneen a ngi fi, leneen loolu mooy lan? Mooy li fi Seex Ibra indi. Waaw, kepp te mooy li fiy jariñe nag, maa la wax loolu, ku ko fi bàyyi doo am dara ci sëñ bi. Sëñ Modou sëñ Abdou Khadir na ko waxoon, nee na koo mën a doon ak noo mën a sant, su fekkee amoon lenn looy royee Cheikh Ibrahima Fall, séqee goo benn jéego jëm sëñ Touba, benn jéego sëñ Modou sëñ Abdou Khadir nee na séqee goo ko yow jëm sëñ Touba, su fekkee royoo daray Cheikh Fall, nee na waat ne moom benn jéego yow séqee goo ko jëm sëñ Touba. Kon li fi gën ak li fi maye dara Cheikh Ibrahima ko fi indi. Waaw, yaa njëkk a jébbale sa xol, ndax fekkoon nga gaayee xor-xoral ña lay taqal ak ña lay setal, yaa xël li mbir ma ñuy doxee. Moo tax maam Seynabou Ndiaye ñëwal jegeel.
sa xol Fekkoon nga gaañi xor-xoral.
Waaw góor waay.
Ñi di taqal ñi di setal yaa xàll ngir mi ñuy doxee.
Waaw góor waay.
Fal yaa xam sëriñ bi yaa xereñ.
Daaw weranteekub sëriñ.
Daawoo weranteekub sëriñ. Mbàjjo bi yaa bari njariñ waane lu yàgg nga naxee.
Déggal loolu.
Fal am ngay ngërëm am ngay dërëm.
Ndeysaan.
Fab say dërëm jënday ngërëm. Loo masa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe.
Déggal.
Fal jox nga ko àddi ay gëléem.
Yi safi nguur du safi.
Yii safi nguur du safi ko soldaar sa yaa joxe sa doom Fallilu Faal am na texe. Sa ndaw da daan dem ba Gabon doon yóbbu ay sàq yorom de war ci gaal yore bom doo denc lëf ba muy maxe.
Ndeysaan.
Faal bàyyee saxaar doo may wata. Kuy xamle yàlla du fita ku ji am naar góob ca mata ji leen ci taw bi bex bexi. Sëñ Bamba taawloo Moustapha, Seex Ibra Faal taaw bay Moustapha, diggante Marwata ak Safa koy aji war nga faa doxe. Sëriñ bi am nam Fàllilu.
Moo tax Maam Seynabou Ndiaye bi Cheikh Ibra nekkee ci sëriñ bi, te Cheikh Ibra di wër di ñëw njare, ndax boobu mi ngi wutal, mi ngi wëral di wutal sëriñ bi lépp lu ab dund rek wala lu jëm ci daan ko defaral kër gi ci taxaneeg gor bant yeeg yooyu. Cheikh Ibra daan na ñëw njare. Tund yooyu yëpp ay Masar Jóob ak foofu yëpp Cheikh Ibra daan na fa dem. Waaye saa bu ko masaan a gis lu mu yor ci àddiyee moom maam Seynabou Ndiaye dana ko jox maam Cheikh Ibra Fall, na ko jox ma ko sa sang ba, da ko daa sotle ci liggéey bi. Te booba teewul ñi ngi naan Seynabou Ndiaye ñi ngërëmam yàllaam yii mu ne ñu ne am na ko ak ngërëmam borom këram fu mu ko jaar, ndax feeñu ci ak njabootam, ndax jur na ñaari ponkal, kenn ki dem ba doon wax mbaana dof. Booba Cheikh Ibra la ñuy wax parce que ku wérul lañ ko jàppee woon. Ba te nag sëñ Saliou ba tey itam yeex nañ koo comprendre nag lool, ndax man dama am naa lu ma leer ci ne ab jéng sax tëgg nañ ko ngir Cheikh Ibra Fall. Jéng laa la wax te moo ko moom. Waaye la ko sabab nag mooy dañoo jàppoon ne daa àndut ak sagoom, ndax yim daan doxal mënuñu ko woon a xam, dañuy jàpp ne ak wéradi rek la mën a doon. Àgg nañ ci itam daan ko booleeg ay sëriñ ñu koy fanaanoo di ko defal listixaar guddi ba xam lan moo ko jàpp. Ndekete booba waayam ji lay gis te kenn xamu ko. Cheikh Ibra jaaru ci ndaw bi dafa màggaale sëñ Bamba. Sëñ bi daana ko tiim guddi ba bu xëyee sëñ Saliou Fall ko koy xibaar nan ko sa waa ji tiim na la. Sëñ Saliou Cheikh Ibra naan ko boo ko gisatee dëppal ma tànk bi, dëppal ma tànk bi. Waaw, waaye Cheikh Ibra lam leen waxoon teg nañ ci seen bët, ndax diggante njare ak warak googu am na lu fa xew. Daanaka foofu la Cheikh Ibra Fall mokkale alxuraan sax ci tund woowu. Waaye bi yàlla dogalee nag muy ñëw ci ndeyam, ndeyam di ko jox ay addiya ngir ku tedd ki, muy demaat ci sëriñ bi di yóbbu addiya ji, te teewul ndeyam am na ci baat yu mu doon dégg, ndax Seynabou Ndiaye li ko dal ak li muy wooteeg nangam, waaye boobu xamuñu li ko topp lu mu doon. Ñu ne Ibra Fall daa Bàmba ji. Waaw, Ibra Fall Bàmba ji la. Jërëjëf Ibra Fall Bàmba ji la. Waaye baat yooyee nag mu daa dégg la ko Serigne Touba fayee ci njariñ. Dafa am bis maam Seynabou Ndiaye liggéeyal ku tedd ki ab liggéey ba di ko yóbbul, mi ngi ànd ak maam Astou Diop miy caatam, ñu toog uuf liggéey bi ñu doon liggéeyal ku tedd ki. Sëriñ bi ne ci tombam yi di tomb ba pare siggi na ko sunu ndey, mësu koo sàllawlu de. Mais bi mu ko ne sunu ndey, maam Seynabou Ndiaye sëgg jooy na ko Mbàkke ñun kay duy say ndey, say jaam képp la. Ku tedd ki dafa xanaa xamoon ne yomal xiyaam ñaar ñoo fa gis kenn ki yaay ndeyam. Waaye yemut ca loola de, bis mu woolu ko ba mu ñëw, sëriñ bi am lu mu ko wax ne ko yow sama ndey Seynabou Ndiaye, ndax ëllëg ci péncum sa borom ma buñ lay woo xam nga nan lañ lay woowe? Mun a teg Sëriñ Tuubaa ne ko yomal xiyaam diw amu fa, doomu diw amu fa. Waaw, xam nga lu fa am? Ay na alu xidma. Suñ la dee woo ci pénc ma, nan ngay xame ne yow sama ndey Seynabou Ndiaye yow la ñuy woo? Maam Seynabou Ndiaye sëgg ba mu yàgg ronga ñu sottiku. Sëñ Tuubaa ne ko kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey ki xeeti li jaam ñu jógal wu ci xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka feelu ko ne ko kon saw ŋàññ rot na ca démb, yow yaa texe. Jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw ŋàññ rot na yaa texe. Waaye maam Seynabou Ndiaye nag pëseefu lool di xaar nag, xam na ne kii ndax nag sëñ Saliou yàgg sëñ maam Seynabou Ndiaye xam na kim am mooy kan. Jërëjëf Thiam. Ndax keroog ba Cheikh Ibra ganee jamono, lam njëkk a wax ca njare mooy indi naa mbër ci làmb ji. Waaw, Xaw ma fu muy bàkkoo, waaye indi naa mbër ci làmb ji. Waaye defe naa xam ngeen ne seen maam Cheikh Ibra Fall bàkku na ba bi dégg. Loolu moo waral nag mu toog di xaar te xam ne añ bi dina ñëw. Mu toog di xaar di xaar di xaar ba Cheikh Ibra Fall liggéey ba liggéey bi mat ba installé Thiès, parce que Cheikh Ibra Thiès la pare woon pour dëkk. Waaw, Cheikh Ibra pare wutoon pour dëkk Njaaréem de. Cheikh Ibra Thiès la pare woon pour dëkk. Waaw, la tax mu pare woon pour dëkk Thiès mooy dafa mas di daan sëñ bi. Mais li ko taxoon a bëgg dëkk Thiès moo ko taxoon a sañc gi bu tudd ko wane gi Touba. Cheikh Ibra sow bi lay féete sëñ bi, xamu leen génn këram gum ko penku mbaa mu ndijoor ko wala càmmoñ, sowu bi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Dieng.
Jërëjëf sëñ soxna Dieng.
Jërëjëf soxna Maguette.
Ok, ba mu gisee ku baax ki dàkk Njaaréem 1912 bàyyi ko ci yéen Jolof ñibbi si Njaaréem, Cheikh Ibra daa dàkk Thiès. Xamoon na ne sëñ bi Njaaréem la jëm, Cheikh Ibra dàkk Thiès féete ko sow. Waaye bi sëñ Touba installé Njaaréem nag ba sañ ci kër gu mag, ndax ñëw na fa ba am fa attaque ay weer, waaye mi ngi ci loxoy tubaab yi. Résidence surveillée lañ ko téye ci côté mairie bi. Kër googu sax murid yi jot nañ ci, parce que sëñ Modou Ablaye ko lijjanti woon ci jamono Ablaye Wade. Man def naa fa reportage, mi ngi ci YouTube bi. Waaye kër googu en face côté mairie bi ñoo moo mairie bi sës daanaka. Kër googu la résidence, foofu la sëñ Touba am attaque weer. Boobu tubaab yi bàyyi wuñ ko, parce que sëñ bi sax moom mosuñu ko bàyyi. Sëñ moom daanaka prisonnier buñ téyee la ba ni mu fi bàyyi ko moom. Sëñ moom libéré wuñ ko benn yoon, parce que sëñ moom buñ ko bàyyi woon, wax dëgg nag, bu defee xam ne xëy na bu defee Njaaréem ab diir dana dem Touba, xanaa jëm sañcoon te dëkk fa, waaye dañ ko doon xañ Touba. Njaaréem résidence surveillée lañ ko téye woon. Xuru Mbàkke sax bu fa daan dem autorisation la ñuy ñaani, waxantuma la ak dem Touba. Sëñ bi de Touba juróom-ñaar at la fa def, génn ko. Ba mu fa duggaatee daal xanaa mooy 19 juillet 1927, ci ay boobu bis guddi àllarba, nga xam ne dañ ko denc rek ñu daal di noddu fajar. Waaw, ndeysaan, ci Baye Aliou Ka sama góor ga nee na ma ne keroog bañ dencee ñi njëkk ca barab ba ca laa bokk. Ñaa ña fa njëkk, nee na ma ca laa bokk ci suba teel. Waaw, donte ne nag gannaaw yoor yoorub altine la ko def, waaye talaata moom ci guddi muy guddi àllarba la sëñ bi fanaan si Tuubaa. Waaw, booba Cheikh Ibrahima ma ngay bàgg rek ndeysaan, xam li xew nag ba pare mu doy kéemtaan ci moom lool. Moo tax Baye Modou Mbaye Issa nee na Cheikh Issa Diène ko tàggi. Waaw, kooku nag digganteem ak Cheikh Ibrahima moom dara dugg ci. Waaw, kooku moo tax wax naa soxna Roqee fee démb, defe naa na soxna Maguette Fall mi ma nekkoon Milan laa ko doon leeral rek ñuy waxtaan ci Cheikh Issa. Ma ne boo gisee Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Fi ne Serigne Issa Diène, xanaa xamoon ne digganteem ak Cheikh Ibra ni leen suñu borom boole woon yegg na ci tey. Saa boo bëggee siyaar sa maam Cheikh Ibra Fall ba yeexee egsi ñu tëj ci Cheikh Issa rek nga ko mën a jaar, mën a dugg ci moom. Waaw, saa boo bëggee siyaar sa maam Cheikh Ibra Fall la wax, ñëw tàkkusaan ñu ne la tëj nañ bunt bi, barabu Cheikh Issa rek nga mën a jaare dugg fi Cheikh Ibra Fall, ndax bunt bi danañ ko tëj lu yàgg te bunt bee du tëju. Waaye loolu firnde la, firnde day nuru saayir nii, waaye asaar ñi gëmul yàlla ko fi indi. Lu dul ganaar bu ko Cheikh Issa masaana defal ca këram Fall rek Cheikh Fall la ko yónnee. Mag ñee ma ko wax, lu dul ganaar bu ko Cheikh Issa masaana defal ci këram Fall rek Cheikh Ibra la ko yónnee. Fu ñu masaana daje ñoom ñaar, Issa sama rakk ju baax yi mu ne ko Ibra Fall sama mag ju baax ji, bu ñu masaan di nuyee ñoom ñaar, suñ joxantee loxo ku ne day bëgg a sukkal sa morom ba yegg ci suuf, suñ dajee na dañuy tafante dënn ñoom ñaar. Cheikh Ibra ko féete woon ak mag de. Moo tax keroog ba sëñ Baara Jenn def taawam bàyyi ko ci daara ji, ñu yebal ko kër Cheikh Ibra Fall mu jox koy ay Soda Fall. Sëñ Baara dëkkoo ko am ca sëñ Naar Jenn. Maam Cheikh daa toog fi njéeréem di joxoñ naan naaru yaa Soda Fall, maa ngi koy dégg ci penku te boobu sëñ Naar ñëwagul jamono. Waaw,
Tey jii la ñaanam Cheikh Naar Diène, te nañ koy ñaanal ci Touba.
Mosuma xam loolu. Ah di mosuma xam loolu. Ne tey dañuy fàttali ko sëñ Naar Jenn, ku bëri ngërëm a ngi noonu. Sëñ Blaa da ko daan woo ba mu ñëw, ne ko damaa bëggoon saa bu ma xëyee di la gis, ndax doomi ngërëm nga te doomi ngërëm yombul. Ne ko wóor na ma ne sëñ Tuubaa la fàggu yow. Ndax sëñ Naar sopp naa ko lool. Waaw, te sëñ Sidi Naar Jenn dama bëgg lool. Nee na ma Cheikh Ibrahima laa lay xool. Waaw, sëñ Sidi Naar Jenn lii ma doon nettali ci jënd suufu kër gu mag njaareem ba ko sëñ Tuubaa jënd titre foncier ba, sëñ Sidi Naar Jenn ma ko woon. Ca laa gis ne le 22 mai 1917 nekk la sëñ bi leen def titre foncier kër gi. Ma gis ñetti signature yi laa teg sama bët. May sa njaay ma jaay sëñ Tuubaa suuf sa moo signé, tubaab ba leen témoin signé, sëñ Insa jënd signé ci turu sëñ Tuubaa. Sëñ Sidi Naar Jenn ma ko woon. Waaw, moo tax Cheikh Ibra bi Yàlla dogalee nag liggéey ba mat ba Cheikh Ibra installé Thiès, fekk 1892 wala 1890 la murit bu mag ba ñuy wax Cheikh Babacar Lo jébbaloo ci moom Ganjool. Waaye comme mu xaddam bu mag la woon, di yilimaani dëkk ba, di jàngalekat, xëy xëy bàyyi lépp topp Cheikh Ibra, mbokk yi xatal ko, Cheikh Ibra toxal ko Thiès. Ñaari at la def ak Cheikh Ibra, coow la bëri Ganjool, maam Cheikh toxal ko Thiès. Sëñ Bay Loo ñëw dal ak maam Ahmadou Barro jege, maam Ahmadou Barro daggal ko. Cheikh Ibra bàyyi ko na Ndar gane si Cheikh Babacar Lo ñaari yoon, te booba Cheikh Ibra amagul kër Thiès. Ci yoonu mujj ne ko ah sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko ah gannaaru jaboot kat fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam. Thiès kat barab la, wutal ma fi kër. Sëñ Bay dem wutal ko kër en face stade Lat Dior. Cheikh Ibra ne ko ah fii kat gandaxe Iblis daf ma fay jege, ndekete dansin yaag boîte ya fa ne la Cheikh Ibra doon daw, na ko sàkkal ma feneen. Sëñ Bay loo ñëw ba fii maam Ahmadou Barro dëkk, mu gis fa suuf si yaatu. Cheikh Ibra yónni Baye Ibrahima Kan jox ko gaalu xarit, na ko nañ jënd suuf si. Ñaari titre foncier la teg naa ci sama bët, muy penc mi ak kër gi Madina Fall. Ñu jënd ko 1904. Sëñ Mbàkke Xari Jóob gane jamono Ndànd, sëñ Modou Mbenda Fall gane jamono Tasineer. Cheikh Ibra tudd leen ba pare ñëw toxu si Thiès, dëkk si Madina Fall nag, mooy fii tey xalifa général la Baye Fall di gàmmu. Fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall da xam nañ kër gi ñoom, ndax wanag yii ñu fa waajal day wanag yu mucc ayib la. Waaw, man mi ci teg sama bët, maa fa dem ba xool lépp de. Xool leen góore waay, kër googu ngeen doon liggéey wanag yooyu de, foofa teg sa tànk waatal na Cheikh Ibra tegoon na ko fa. Maam Cheikh toog na foofu ba mu yàgg mu génn, xeexee doom, su ma doon góor Yàlla guy jeexal Cees lay jeexale. Daanaa doom Tuubaa dëkk la, ñu ne ko waaw. Mu naa Njaaréem wanag la, ñu ne ko waaw. Mu ne waaye Cees laa def muy sam pekk. Baye Mudu Mbay Isaaree na ko waaw Fall luy pekk? Maam Cheikh na ko mooy ruq bi nga am sa biir néeg da ca def dund ba nga gën a fonk, na ko Cees laay fële góor, fa lay fële góor. Cheikh Ibra dàkk Cees. Ba mu dëkkee Thiès 1904 laa la wax de la toxu si 1904, 1905, 1906, 1907, 1908, am ñu ne 1909 sëñ Abdou Sakkoor Fall la njëkk gane jamono. Waaw, booy dugg ci biir kër gi, kàddu gi nga gis sa càmmoñ, kàddu gi daal moo doon néeg yaay dem Sarr. Mag ña ma ko kenn du ko danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko. Sëñ Moussa barki dem maa ngi dajeeg moom fekk ne ko ah danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, sa bàyyi ko ma sa wax. Booba ñëpp a ngi fi. Sëñ Abdou Sakkoor bàyyi may kenn xandee ma ko wax ci Darou Fall la génn ndënd yi, danaa bëgg tey ngeen bàkk ma. Ñu ne ko Fall nu ñu lay bàkk? Mu ne da nga naan ñay mënu ci daxaar dara lu mu gësam gësam ba, ñay mënu ci daxaar dara lu mu gësam gësam ba, ne ñuy bàkk. Sëñ Abdou Sakkoor génn sol benn garam naa mbaykan. Ma ne ko Fall, mu ne ma ñaataa ma fi mag ci doomi Seera Fall? Ma ne ko xam naa 14 yu la mag. Mu ne ku tee ma toog ci lal bi bu ko mën a ne ko def. Abdou Sakkoor doonu Seera Fall da koo doon. Ah doon nag doon du ci gën a wér, mais ma ne ko doon, mu ne ma doon ma Seera Fall dama koo doon. Moo tax ma ne sëñ Moussa Abdou Sakkoor danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, sa bàyyi ko ma sa wax. Waaw, mag ñee ma ko wax. Sëñ Abdou Sakkoor nag moo gënee jamono Thiès.
Waaye li ci gën a day kéemtaan mooy moo miire kër gi sax. Biñ demee ba pénc mi ñu dëkkee ko dëkk lépp des, wurum bi sax génnul, pénc mi génnul, moo déjjatiwaat mboolem ku fa dëkk ci suuf ci moomeelu Cheikh bi, delloowaat Cheikh Ibra alalam. Si Abdou Sakkoor ko def. Moo tax Cees barab la. Cheikh Ibra nag daana wax ne ndaw lu bëgg a tënjël nga xam ne njël dalay yomb, Cheikh Ibra ne da nga dëkk Cees. Waaw, moo ko wax de. Waaw, ne ndaw lu bëgg a tënjël, Cheikh Ibra ne da ngay dëkk Cees. Mais xasaayinu raxmati Cheikh Ibra Fall ne magasin bi ñuy fayee góor ñi ëllëg, nee na bunt bi kër gi ci Madina Fall la tiim. Waaw, mu gor Daaru Bayre muy ay tool 1026 hectares, Cheikh Ibra installé Daaru Bayre. Waaye bi ko ndigal di fekk si nag Cees la ko fekk, na ko sëñ Tuubaa nee na ngi ñëw Njaaréem. Moo tax bi mu ñëwee Njaaréem nag amu fa kër, ndax sañcut woon Njaaréem, mu dal kër Yéeli Manel am face kër maam Cheikh Anta gi jàkkoor kër Yéeli Manel fa la wàcc. Maa ngi ziar bu baax sëñ Lamp Mbacke mu sëñ Modou Rokhaya, mi ngi foofu Njaaréem bu baax. Waaw, xam naa ko, xam naa bu baax. Maam Cheikh Ibra foofu la wàcc, daal di listixaarloo maam Saliou Fall kër Cheikh, listixaarloo Cheikh Atoumane Diop Mirina. Cheikh Ibra njëkk a dëkk Mirina. Mirina nag ku ko xamul mooy sama Roqee fi sa wajur bu baax dëkkoon sëñ Ablaye Fall Ndar. Tey fa la kër ga nekk, kër sëñ Mortal, kër sëñ Assane Fall yëpp foofu mooy Mirina. Cheikh Ibra Madinatu Munawwara la ko tuddee, moom la ko listixaarloo. Waaye Cheikh Ibra ngi njëkk a dëkk nag Mirina, am fab diir la ko fa jële nag mooy feebar ba ñuy wax peste. Xawoon na mel ne corona bii fi jaaroon rek, jël fa ñu bari. Ndax soxna maam Fati Fall sa maam ju baax ja, maam Assou Sylla mi wajuru sëñ Modou Moussa Fall mi meññ sa wajuru sëñ Cheikhouna Fall, foofee la wàcc liggéey. Peste ba ak sëñ Assane Khady Diop. Ñu wax ko ku tedd ki nag, ndax Cheikh Ibra dana woon moom du daw dee, waaye ñu kalaame ko sëñ bi. Sëñ bi na seet suuf si ne ca wetam mu dëkk fa. Cheikh Ibra dem dëkk kër Cheikh muy Màkka looy lay. Ba mu dëkkee kër Cheikh nag la dem jëli ndayam nag maam Seydi bu Njaay nag dëkkal ci biir kër gi. Boo duggee ci biir kër gi, kees bu njëkk ga, ñaareelu kees ga moo doon néeg maam Seydi bu Njaay. Cheikh Ibra gasal ko fa ab teen. Soxna yi dëkkoon ci biir kër gi te doomi buur yi féete woon ne doomi soxna yi féete ne, nga xam ne Cheikh Ibra daa ber doomi buur ber doomi soxna yi. Ok, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk moo wax la ku fi ayee ci kër gi ndabal sama ndey Seyni bu Njaay na nga ko ber ba noppi ba mu dem nga door ci baat li ci des. Nee na ku ayee ci kër gi beral maam Seyni bu Njaay ndabam yóbbul ko. Nee na waaye su noppee su ko maam Seyni bu Njaay di delloo si rek lépp luy teraanga dana ko def ci ndab li. Du ca yem de, bu ñëwee day tiim ko aye di ko tagg ak a kañ, di ko tagg ak a kañ ba seerafal àdduna, xanaa kooku saa ndeyee ñu ne waaw, mun a melo mu du soppi ko ba mukk. Waaw, loolu lay wax, mun a melo mu du soppi ko ba mukk. Léegi nag Cheikh Ibra nag dëkk Njaaréem, di bàggante nag diggante Njaaréem ak Gébb, nga xam ne Gébb mooy léppam moom. Waaw, mas nañ fay peesu dugub, baskil ba nekk Njaaréem. Cheikh Ibra na ana ko mën a yow yanu baskil bi yóbbul ma ko Gébbu. Baye Moussa ñankollu na ko ma ko yan ma dem, ñi yan ko ko muy ñukk ak moom, te diggante Gébb ak Njaaréem ëpp na Tuuba ak Njaaréem. Di dox ci yoonu suuf wi. Baye Moussa nee na bi may dox bay xaajate la ma serafar romb ba commune car ba ne sëñ Modou Mbendaan ca walan ba naan naa la jalaala naa la jamaala mi man temps rabbi samaay. Ne serafar romb na ma Moussa fekk ma gébbu. Nee na ndekete poids ba la Cheikh Ibra yóbbaale mu mel ne mbaxana ci bopp. Ne biñ egsee ne Cheikh Ibra naa doom jàppale ñu yenni ko. Nee na gars yi taxaw sama kanam, coow la bari, kër kër ja bari.
Baye Moussa ne mën a duul ca kaw. Cheikh Ibra ne waaw góor doom Moussa góor bu tàng lu wax dëgg la. Ndekete duul 40 la. Waaw. Del 4 la. Waaw 6 lam 30. Cheikh Fall ne ko roof naa la dóor 40 góor. Waaw. Sëñ Saliou 40 la waaw. Gépp foofu nag digganteem ak njaarim. Waaw del 4 waaw. Waaw 6 lam 30. Waaw mooy 40 waaw. Loolu nag Cheikh Ibra daan na ko ci def. Daa am loo xam ne kenn du ko wax ci pénc, waaye am na lu ma ca xam nag lu ma fàttewul sax, waaye du jàll ci rajo. Waaw, waaye fàttewuma ko waaye du jàll ci télé moom. Waaye diggante boobu nag Cheikh Ibra dëkk njaarim, nga xam ne booba soxna yi mu yoroon mooy wax naa léegi ne diggante doomi soxna yi ak doomi buur yi rek la Cheikh Ibra yoroon. Ndax bu fekkee ne maam Fat Fall Wàdd gendar la ko jëlee, Yirim Mbañik Wàdd ko jur ak Asta Njaay Njare. Asta Njaay Njare ak Seyni bu Njaay bokk mel na maam, foofu la bokk. Waxoon naa léegi ne moom la amee sëñ Fallou Fall may taaw, ndax suba sax incha allah laa war a dem Paris bu ci Yàlla àndee, te li ma fa yóbbu mooy bisub Sëriñ Falilou Fall di taaw maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy le 8 mai boobu ñu koy sargal foofu ci Champs-Élysées foofu. Waaw, kon sëñ Fallou la ca am ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak maam Roqeya. Maam Roqeya moom lañ dippee soxna Roqeya Fall, mais te maam Roqeya moom itam sëñ Modou Gueye Awa Fall ma ko yoroon, moom itam mbokkum Cheikh Ibra Fall la. Baye Abdou Niang moo ma wax ci làmmiñam na ma keroog ba ko maam Cheikh Ibra Fall di jox maam Roqee sama ndey moo ko doomi bàyyi. Ma ne ko ah, mu ne ma Cheikh Ibra ma ko wax ci njariñ, billaahi moo ma ko wax. Cheikh Ibra ko yar 15 ci njariñ. Man kay lu ma la nettali ku Cheikh Ibra yar mbaa ku Cheikh Ibra yar bàyyam moo ma ko wax. Nee na ma ak jaxaay laa jébbaloo ci Cheikh Ibra ak jaxaay. Góor gee ma nettali loolu de. Ma ne ko lu jaxaay? Mu ne ma waaw, mu ne ma aw rab rek ko mu jàpp waaw. Mais dama koo yar mu toll nit séq. Booba gone laa, waaye gis naa lu waaye am raam jox Cheikh Ibra. Mais laaxu kuraay bu am ndawal laa ko daa xodde. Mais bis may gis nit ñi raam di joxe, nee ma raam ba sës ca frontière ba Cheikh Ibra daa ubbi jàkkal ko si Modou Fall mbenda, jàkkalu raay bi mbenda ca topp ba ca raay ba. Nee ma tàllal ko mu yëngal kii tànk yi, Cheikh Ibra jàpp ca na ma doom lii lu mu man ak jaxaay, am ko na njëgëj, am ko na ngoob. Cheikh Ibra naa doom déglu leen, docteur buy laaj ka yor fay mette sañ a wax lii lu mu doom. Nee man ak jaxaay. Mu ne ma yow noo tudd? Mu ne ko Abdou Ñang. Nee na Cheikh Ibra na xanaa dooy Mati Fall saa moom. Ne am ñu ne waaw kii sëtub Modou Fatma ak xari xuma. Cheikh Fall naa kii maa ko jur ndax ndeyam maa ko jox Babacar Ñang baayam. Moo ma wax de. Na ma ndax sama baay, na ma ndax sa baay Cheikh Ibrahima may nettali te lii ma lay wax nii sama kër laa ko woo def ak moom ay fan bëgg mu dima xamal Cheikh Ibra Fall. Moo ma wax ne ma gis dem naa ba gis bëñ boo xam ne Cheikh Ibra ko dindee ci boom joxoon ko bàyyam, moo ko daa yor, moo ko daa denc bëñu Cheikh Ibra kii ma lay wax. Nee na Cheikh Ibra na xanaa dooy Mati Fall saa moom. Nee ma ne waaw. Mu naa kii maa ko jur ndax ndeyam maa ko jox Babacar Ñang baayam. Daana ndax sa baay kat damaa mas a laaj ay barkeelu, ma laaj Modou Fatma sama mag ne ko andi mati mag ma sédde woon. Mu ne ma Roqayee Fall sa moom moo ko yóbbaal Ndar ca kër mu duggee Awa Fall. Nee ma ne ko ah kon indil leen ma ko ma jox ko Babacar Ñang ndax kii kat laa yóbbu barke soxna la bëgg. Nee na Cheikh Ibrahima joxoñ na ma kooku mooy sa ndey. Nee na keroog la maam Cheikh jël jaxaay ga dégg ko bàyyi ma Barak Fall na ko wutal ko kër kaaf lay wax de kaaf. Daan na gees na ko ah ma Barak lu baax ci moom mooy lu muy lekk. Bàyyi ma Barak na ko Fall loo ko tàmmul Cheikh Ibrahima lu ñu rayet nañ ko jox xol ba. Ma Barak ndax xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Fall noo digle? Mu ne ko da ciy sëpp Sàll yi bu reggee sigg bu xiifee sa gat. Waaye déggal mag ñi ni daan tonton te Cheikh Ibra déggoo ci baatu déet ba tey de wala xawma dañ ko wax Cheikh Ibra. Li xew léegi koo wax mu ne la non, Sëñ moom boo ko nee noo sëñ biir noo lay doon ba faw. Ma baarak teel teel jaxaay gi te wutul ko kër. Ma baarak lu baax ci moom mooy lu mu war a lekk. Bàyyi ma baarak na ko Faal loo ko tàmmul Seex Ibra lu ñu royet nañ ko jox xol ba. Ma baarak ndax xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Faal noo digle? Mu ne ko da ciy sëpp Sàll yi bu reggee sigg bu xiifee sa gàtt. Waaw, moo ma ko nettali ci làmmiñu boppam. Bay Abdou Ñang. Waaw, voilà Cheikh Ibra nee na. Moo tax maam Roqee moomee nag lu turandoo soxna Roqee Fall mu baax mii, sëñ Modou Gueye Awa Fall la ko yoroon, am ca bay Cheikh Gueye Roqee ak bay Serigne Gueye Roqee, aji Awa Gueye, soxna aji Awa Gueye sax borom Gaawaan a ko yoroon. Maam Cheikh Anta am na ca doom bu mu tudde maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Anta tudd na ñaari doom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaar. Kenn ki aji Awa Gueye ko mooy ndeyam, dafa dund lu yàgg. Waaw, dafa taxawoon ak Cheikh Ibrahima lool. Soxna aji Awa Gueye moomee nag sëñ Modou Gueye Awa Fall la ko yoroon. Gannaaw bi sëñ Modou Gueye Awa Fall làqoo nag lañ ko jox sëñ Mor Ñang tey ba mbay mu am ci sëñ Amdi Ñang, mooy imam, mooy njaay, moo nekk njaayam di jiite foofu ci jàkka yi Medina. Bay Amdi Roqee, defe naa sama Roqee xam na ko bu baax, sëñ Amdi Ñang. Moo tax sëñ Fallou Fall la maam Fat Fall Wàdd taawloo ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moo tax ma wax ne kon maam Roqee, maam Fat Fall Wàdd ak maam Astou Sylla ñoom ci doomi soxna yi lañ bokk, parce que maam Astou Sylla jël lëru si la dëkk. Kooku nag moom mbokkum Cheikh Ibrahima Fall la itam mu ko jege, ndax kër nijaayam rek la dem jël fa soxna. Am na itam ñeneen ñu fa nekkoon ci soxna yi, mën naa ci tudd ku mel ne maam Awa Jaxate Jóob, kooku teel naa ñëw fii ci loxol Cheikh Ibra. Mën naa ci tudd ku mel ne maam Fat Jóob Sayer, moom itam teel naa ñëw ci loxol Cheikh Ibra. Mën naa cee tudd ku mel ne maam Xari Jóob, moom itam teel naa ñëw ci loxol Cheikh Ibra Fall. Waaye nag ñoom ñetti ñooñu ñëpp nag maam mu Jaañ Jóob a leen jox Cheikh Ibra. Maam mu Jaañ Jóob moo njëkk a jël maam Awa Jaxate Jóob jox Cheikh Ibra. Maam Cheikh dëkkoo ko 1895 mu taaloo ci Serigne Bassirou Fall, ñu ko wax Bassirou Awa Jaxate. Waaye xam ngeen kan la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tudde? Serigne Bassirou Mbàkkeem Serigne Touba. Waaye lu doy kéemtaan xew na ci itam, mooy Serigne Bassirou Awa Jaxateem Cheikh Ibra moom ak turandoom. Mas ngeen dégg loolu? Waaw, sëñ Bassirou Awa Jaxateem Cheikh Ibra moom ak sëñ Bassirou Mbàkke te moom la ko Cheikh Fall tudde. Mas ngeen dégg loolu? Xam ngeen lu ko sabab? Batale ba rek la Cheikh Ibra Fall dégg, batale ba. Ku ne xam na ne bi Serigne Touba dem ci géej gi, batale woon na borom Daarul Moxti na ko ba soxna Fatima du Maawun mii amee gan, bu dee góor nañ ko tudd Mouhamadou Bachir. Ah, Cheikh Ibra dégg loolu, dem këram fekk fa gan gu góor na Bachirou ngo, ñu ne kooku tudde, mu ne Bachir, sëñ Touba wax na Bachirou na ñëw jamono ma tudde ko doom Bachirou Awa Jaxate mag sëñ Bachirou Mbàkke turandoo. Sëñ Bachirou Awa Jaxate nag moo toppoon ci sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Mor Talla toppoon ci moom. Gannaaw sëñ Fallou Fall, Cheikh Moussa Fall la ci topp. Sëñ Bachirou Awa Jaxate mag daa teel a dem, ñëwoon na soldaar fi 98. Am nañ ndam lu rëy ndax njaboot gi leen yàlla jox ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall feeñ nañ ba àddina gis leen. Ndax tey jii maa ngi leeral léegi rek ci maam Fat Fall Wàdd ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ba mu feeñ ci Serigne Fallou Fall, waaye feeñ ci Sëñ Ablaye Fall Ndar, feeñ ci maam Roxee. Maam Roxee mi nga xam ne lu naaj tàng tàng tànk neen la ci daan dox, su daan tibb ay xal ci loxoom la ko daan tibb, moom sawara ko lakk. Waaw, maam Roxee Fall sawara ko lakk, lu naaj tàng tàng tànkam la daa dox, te su daan tibb ay xal ci loxoom la ko daan tibbee. Ba pare ma xam ci leneen, mooy bi ñuy liggéey barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi, samay baay man ñoo ma nettali te ñoo doon gas fondation bi. Biñ egsee ci moom, moom soxna Roqee Fall ak sëñ Xaddim Fall mu sëñ Mor Talla di wajur sëñ Seex Xaddim, ñoom ñaar nañ leen dence woon seen perkale sax gàkkul, dara yàqul ci ñoom.
Dañ leen dañoo dem ba daj leen, ba daj leen, defaraat leen, tegaat. Ñi leen gis a ngi dund ba tey may wax ak yéen. Doomi Cheikh Ibra Fall la. Te maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne ku maandu ak waliyu ak ku mokk ak alxuraan suuf du ko lekk. Jërëjëf. Waaw. Ndeysaan. Ci waaw. Ndeysaan. Ci waaw. Ci maam Rokhaya doomi Cheikh Ibra Fall la joo xam ne dama ne sawara mosu ko lakk. Te bi ñuy liggéey barabu Cheikh Ibra bi dem nañ ba yem ci moom te bañ ko fa denc ak li kenn xamul nu mu toll, suuf la. Waaw, morso ba daa weex tàll. Samay baay man la sëñ Assane Ndaw ñoom sëñ Modou Ndaw ñi ngi dund, ku dem laaj leen ko, te ñoo doon gas fondation ba lañ ko. Waaw, nee na sëñ Saliou mi nee na wax nañ ko ko. Te kat Cheikh Ibra waxoon na da ngeen ma xool bu baax xàmme ma, bokkuma ak sëriñ si nga xam ne yomal xiyam Yàlla da leen soppi ba kenn du leen xàmmee. Man nii ngeen ma xamee nii laay dekkewaale ëllëg suuf du ma lekk. Cheikh Ibra Fall la ko wax. Waaw, Baye Cheikh Modou Fall ma Fall la ko wax. Nii laay dekkiwaale ëllëg suuf du ma lekk. Maam Roqee suuf laalu ko. Waaw, te mook sëñ Ablaye Fall la rek, sëñ Fallou Fall bokk lépp. Waaw, te cër boobu Cheikh Ibra Fall am ko ci mbooleem mag ñi nga xamante ne bii ci keppaaru Cheikh Ibra lañ nekkoon. Mag ñu bari ñoo xam ni Cheikh Ibra leen defal lépp. Am na ci ñoñ, am na ci koo xam ne nagu tuddam Cheikh Ibra Fall la ko joxe. Baye Cheikh Ndiaye la tudd, doomi Modou Makhtar Ndiaye Bambi la ci Ndiaye, nagu tuddam Cheikh Ibra ko joxe. Moo ko maam Oumy Fall Cheikh Ibra Fall soreewul caat ma yaay Faati Fall Ousmane ay ndeyam. Maa ngi doon tudd léegi soxna yi Cheikh Ibra yoroon ca la bokk. Cheikh Ibra dafa beroon nii dooñee buur yi bor ber nii doomi soxna yi, ndax bu leen fàtte ne Cheikh Ibra Sarr Ndiaye joxoon na ko doomam de. Maam Khady Sarr la tudd, kooku sax doom jam am ak Cheikh Ibra Fall bésam soreetul de. Soxna Jaara Buso la ko Cheikh Ibra Fall tudde, yaay picc lañ ko daa wooyee. Bu leen fàtte ne sëñ ma ñaw si la joxoon na ko doom. Maam mu Jaañ Jóob mii ma lay wax, maam Awa Jaxate Jóob la ko njëkk a jox. Cheikh Ibra Fall taawloo ci sëñ Bassirou Fall. Amaat ndigal demaat mbaan bi Jóob, maam mu Jaañ Jóob jëlaat maam Fat Jóob Sayer dooy maam Sayer Jóob jox ko. Cheikh Ibra taawloo ci sëñ Mor Talla Fall, teg ci sëñ Aliou Fall Mbawar, teg ci sëñ Omar Fall ak sëñ Baara Fall ak soxna Aminta Fall. Soxna Aminta Fall sëñ Bay Jaxate ko yoroon. Fii may waxee yow nii kim am ak sëñ Bay Jaxate muy Yaa Soda Jaxate, sëñ Bass Alxuraan a ko yoroon. Defe naa moom ak ci doomi sëñ Bay Jaxate yi ci kaw suuf. Cheikh Ibra delluwaat mbànd na amaat naa ndigal ci sama sang ba amaat fi soxna, ñu ne ko Assane da bàyyi na fi ñaari doomu jigéen. Ka ñuy wax soxna Xari Jóob lañ ko jox, maam Cheikh dëkkoo ko, taawloo ci Assane Xari Jóob, teg ca Mbàkke Fall Xari Jóob, Boussa Fall Xari Jóob. Mbàkke Xari Jóob moo jur sëñ Bass Fall Alxuraan. Waaw, ak sëñ Cheikh Cokk ñoom ak sëñ Bada Mbàkke, sëñ Amdi Jëwri nag, sëñ Moussa Fall bu Cees ak sëñ Fall bu maam sëñ Jóob ak xam nga leen nag sëñ Ngunda. Waaw, waaw, ah sëñ Ngunda moom bàyyi sëñ Mbàkke Ngunda ak sëñ Cheikh Ngounda sun moom la taawloo di. Waaw, waaw. Kon te ñooñu gannaaw subi nag ñooñu maam Fatou Fall Ousmane, maam Soxna Njaay Njare, maam Fat Tambédou, bari nañ. Bu ma leen toppoon du jeex. Waaye bu la neexee na nga dem ci doomi buur ya. Koo fi daan dégg sëñ Saliou ñu naan buur bu jaaxaloon ab tubaab la joxoon na doomam Cheikh Ibrahima mbaa jarbaatam. Ceddo mënu ko jaay dara bi. Waaw, ceddo du rusu sukk ci kanamam, sëriñ du ko rusu sukkal, ndax dafa bokk ci ñaari wàll yépp. Damel dee calaw mooy maam di Seynabou Njaay ndeyam. Ana ku gën a riis Cheikh Ibra Fall? Amul. Fanweeri dammel ma ñett yi ma sa falu ci Kajoor ñooy maamam. Tund njare gépp ay daara ay taalu jàngu lañ. Sëñ Saliou Ndiaye mii njare la bokk, mook Seynabou Ndiaye bokk mel na maam. Xam na li xew tey. Alaaji Magey Njare mooy borom dëkk ba, sëñ Touba Ndiaye fa ne mooy xalifa ba, xam naa leen bu baax. Waaw, sëñ Mara Ndiaye. Kon Cheikh Ibra ci ñaari wàll yëpp, Lat Joor Cheikh Ibra yoroon na doom Kumba Celemaan Jóob la tudd, dëkkoo woon na ko ci njaareem. Mbaar Joor Siga joxoon na doomam Cheikh Ibra Fall mbaar moom njukki, soxna Fall mbaar la tudd. Te Cheikh Ibra gane si na njukki def fa ay fan, ba muy dem la yóbbaale soxna sax.
Mbaara ko ko jox. Te mbaar ba ko Cheikh Fall ne ko jàpp loxo ne ko noo tudd, da ko ne mbaar joor siga, mu ne ko tudd naa Ibra Fall ndax mbaar bu nga lewee mën a bu tey mu set. Te moo doon buuru dëkk ba. Mbaar moomu njukki Dakar gaw foofee lañ daan toog. Cheikh Ibra def na fa lu ne, won na leen lu ne. Mbaar moomee ba Cheikh Ibra jël dem la ko jox doomam soxna Fall mbaar. Maam Cheikh dëkkoo ko am ca soxna Astou Fall mbaar. Ñu jël ko jox ko sëñ Basiru Mbàkke mu tawloo sëñ Cheikh Astou Fall ak soxna Xadi Basiru. Mbaar joor siga. Jéeri joor ndee la joxoon na ko jox mati cubbu, loolu siiw na, ñépp xam nañ ko. Ñoxa mboore màngara ma ngeen daan dégg te tuub sëñ Tuubaa tudde ko Moodu Màngara ñoxa mboore, moo jëlee ñaari jigéenam ba mu ñëwee ci sëñ bi, muy maam soxna Fall Mbenda ak maam Biiga Màngara, jox Seex Ibra Fall. Maam Seex dëkkoo maam soxna Fall Mbenda. 1904 sëñ Moodu Mbenda gane jamono tasineer. Seex Ibra Fall na soxna Fall Mbenda benn la waaye dana barkeel. Tey barkeel yegsi na ci ndax sëñ am ni Moodu Mbenda ay Seex Ibra Fall. Xanaa barkeel mënut a weesu loolu. Kon dafa mel ne kon ci biir liggéey bi te sëñ Ablaye liggéeyam Cheikh Ibra Fall daf na fàng baat na, parce que xanaa xamu leen ne sa baay weeru koor wii de xam na sa baay sëñ Ablaye Fall Ndar. Weeru koor la waaj, diiri koor gépp mi ngi ci wàccaay mook sëñ Mor Aminta Fall. Su ma ko sañoon a wax dama naan la diw nee na ma di sëtub Cheikh Ibra Fall, ndeyam Cheikh Ibra Fall la ko jur, nee na ma seeti naa ko hôpital mook sëñ Mor Aminta Fall, booba ñoo nekk, boobu sëñ Mor Aminta koy taxawu, te booba ndogu yaa ngi dox, kenn mënu ci sa baay te mooy Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne gannaaw koor googu la sa baay wuy ji baayam maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ngërëm la yóbbaale. Kon moom mii moo mujj ci sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye nag ku mën a làqatu la, ndax am na loo xam ne wóor na ma ne ñi ci jotaay bi dañ naan guléet xamuñu ko woon. Ñu baree bari dañ naan xamuñu woon ne soxna Roqee mii nii la demee. Ah waaw, sëñ Ablaye Mbeng mi Baye Fall nee na benn ci moom. Kon bari na fi. Loolu nag dafay tollu jamono joo xam ne baayam ci boppam moo namm ngir li ne ci moom tey njariñ àddina jariñu ci. Loolu moo sabab jotaay bi tey. Gis nga jotaay bi moom mi sàkkuwu ko, santaaniwul ñu def lii. Sëñ Saliou xam na loolu. Man mii maa amoon pas-pasu rek ñëw siyaar si ko fii ci këram. Waaye pas-pas bi mu am mooy lu mu am bokk kook taalibe yi. Mu wax ak sëñ Saliou na ko kon de nañ ko jàpp sëñ Mamour comme dafiy ñëw, nañ ko jàpp ab yendu waxtaane saamam Cheikh Fall, woo nag ñi ñu bokkal di dund maam Cheikh Ibrahima Fall ñu waxtaane saamam Cheikh. Sëñ Saliou na ko nañ ko yóbbu ca daara ja, ñëpp jariñu ci.
Léegi la ma wax ni ma Sëriñ Fall dama bëgg lii yaatu.
Waaw, loolu la, loolu mooy mbir mi. Te man dama ne li tax ma xam ne ku am cër la ci maamam, ku am cër la ci baayam, man wax dëgg mosuma gént gis Sëñ Ablaye Fall Ndar. Loolu la Yàlla dogal ci man. Maa ngi koy waxtaane di teew ci ay liggéeyam, di bokk ci ñiy wone ab liggéeyam ci kaw suuf di picc sëñ Modou Ablaye ba tey. Waaye bi ma jàppee pour ñëw àllarba ji gi weesu laa tëdd gis sëñ Ablaye Fall Ndar, moo kilifa gu mag ci yoon wi. Te kilifa googu li ma ci gën a neex nag mooy daa am ku ma dee nuyoo ma àddiya na ma yow de bëggoon naa laa gisaat ban jox la àddiya, ndax damaa daje yow ci barbu Cheikh Ibra Fall, na la ñaanal ma, dama bëgg Sëñ Ablaye Fall Ndar, ñaanal ma am doom bu tudd ko, mënuma tudd naa Sëñ Ablaye Fall Ndar ñetti doom ci biir gént gi. Ma xam ne kon man fi ma jëm daraa ngi fi. Ba bis ba dellu see nag Cheikh Ibra leewu ko tudde ko boppam, mooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Waaw, Cheikh Baye Cheikh nee na ba ma ganee jamono maam Cheikh Ibra Fall daf ma daan taf ci dënnam ba ma nelaw, mu jox ma sama ndey ne ko dama tëraliku. Nee na moo tax bi ma amee juróom-ñaari at tànk mu dog ci yoon xam kii ndeyam, xam kii baayam, xam ñaata noyyi la noyyi, xam ñaata noyyi la dese, xam bu faatu dina àjjana wala sawara ci juróom-ñaari atam te daawut gis. Soo ko masaan ne ko ñaanal ma, mu ne la tàll nga tàll, mu saaga la sa aajo faju. Waaw, soo ko joxee xaalis nee na xaalis bay wax ak moom, barab sàngam nga ko jëlee, nangam la dal, nangam mooy say jafe-jafe, boo defee nangam mu wér. Yooyu la daa def. Lu mës a yëngu, lu mës a yëngu ci àddina ci jamono booba ñu ne yut leen ko bàyyi Cheikh Ndaw, muy kéemtaan goo xam ne boo daan dox kenn du ko womat. Cheikh Rafal def naa ko gumba ak njàccaar, puso bu wadd ci lëndëm a weex sax Cheikh Rafal Cheikh Ndaw mën na ko for. Cheikh Ibra defal ko lépp, yar ko, Ba nga xam ne bis bi maam Cheikh masa tàqale ko moom daal mooy bi maam Cheikh wàcce liggéey. Baye Cheikh Ibra ko defal lépp. Muy kéemtaan koo xam ne nag comme masaana dajel nga ne ko dama bëgg a am doom te musuma am doom, Baye Cheikh na boole naa la ak doom. Boo demee duy aw ay fan nga yëg dara. Koo xamante ni bii dafa të am soxna, day jekk-jekk tàllal loo xam ne fukk alxëyree nga nii, ku am 20 teggi benn. Waaw, Baye Ndiaga Diop moo ma ko mujj a nettali, nee na ku ñuy wax Codé maa ngi moom a ànd fu mu ngoro ñu dàq ko, nee ñu romb Baye Cheikh ci côté angle gumba foofu ci Colobane, mu tàllal loo xam ne fukk alxëyree ngi nii, ku am 20 teggi benn. Nee na fekk booba nee na Codé yor na 20 daal di dugal, waaye nee na fi na sonn naa de, soxna soo wax ñu jox leen ko Codé, nee na ma Codé lim dajale. Baye Aliou Ndiaye maam Jaara mam daan àndal, Baye Aliou Ndiaye maam Jaara xam nga ko? Baye Aliou Ndiaye maam Jaara mas nay jàng jës bu Baye Cheikh na ko xaacu koo xaacu fasal na la ko muy soxna. Baye Aliou di xaacu rek, lim fa xaaju ci jës bu yëpp Baye Aliou denc na ko ci soxna. Waaw, ba pare bu masaana dajeeg koo xam ne daf na dafa tële wala mu ne daa néew kattan, Baye Cheikh dëpp la tengaade ba, tengaade baa ngi fi fii may waxee yow, waaye kum ko mës a dëpp dootoo tële mu ko ci àddina. Barke xoolal ma nga ma tëj sama néeg. Waaw,
Macha Allah.
am na ñetti mur yu ma déy fi naam lu tax indaale woo ko, ñoom xam nañ li xew.
Kooku da ngay war di gànnaay woo.
Waaw,
di ko yóbbaale.
Waaye yooyu yëpp secret Cheikh Ibra Fall yu mu dencoon ci moom la. Ba pare itam Cheikh Ibra di ko xool ba mu yàgg mu naan monte bés gis naa musóor yu bëri yi ko topp, naan ko Cheikh na nga bëri looy muñ ndax da nga bëri musóor. 85 Baye Cheikh dencoon na ko ci soxna, 85 Baye Cheikh dencoon na ko ci soxna. Baye Cheikh li ko muuru li mu gàtt gàtt mat na 60. Waaw, loolu Cheikh Ibra de am na yoo xam ne mën na su ko wax ci jotaay sax, boo ko waxee àddina tukki. Xam naa ca loo xam mi ngi taw ci bopp bi waaye mën na su ko wax, kenn du xam noo koy waxee. Xam naa fi waxtu wi toll te fi ne daanaka war na maa fajaru ngir dem France ci fàttaliku Serigne Fadilou Fall taawub maam Cheikh Ibrahima Fall ci le 8 mai. Tirailleurs yi nga xam ne moom fa la ndeysaan ndigal la ko yóbbu woon mu des fa. Su ko defee te ñooñu ñoo tax France am ndam. Ñoom Baye Seck Gandiaye ak Baye Cheikh Tall Galo, sëñ Yaram Mbaye ak Baye Mour Seck Sarsang, Baye Ruccoon Samba Naar ak ñoo tax France am ndam. Ndax ñooñu Cheikh Ibrahima leen yabaloon, sëñ Fallou Fall, sëñ Abdoulaye Fall, sama roqee, sëñ Bassirou Fall. Kon nag noo ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla ndam lu kawe ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, di dellu di ziyaarewaat bu baax nag waa fédération bi, ndax ñi fi teew ci jëriñ moom doy nañ sëkk, daanaka yóbbaale nañ ñëpp.
Sëñ Mamour Ndaw nag moom day kenn koo xam ne ñëpp xam nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey ci yoonu murid bi. Maamam Baye Cheikh Ndaw, man Yàlla dafa dogal sama ngone daanaka Ndakaaru laa ko passé entre 1972 ba jàpp 80, période boobu man maa ngi Ndakaaru nekk ci daara di jàng. Ma lay wax ne fan laa ko xamee, fan laa ko daan gisee. Gis nga boo jëlee autoroute bi bay génn Colobane, booy ñëw Colobane ba jël di ñëw ci Colobane ci rond point bi, boo xoolee rond point bi boo ci ñëw sa droite avant ngay àgg ci rond point bi foofu benn balance moo fi nekkoon. Baye Cheikh Ndaw ngoon gu jot foofu la daan nekk ci période yooyu nga xam ne fa laa yàgg naa koo gis, man yàgg naa ko gis. Bi ma ko daan gis nag defoon na ma kéemtaan loolu, ndax dama daan gis ne tengaade bi muy sol waaye bët yi boo ko xoolee da nga naan kii du gis te kenn du ko ommat. Te gis ngeen li ñu wax ci moom, li Cheikh Ibra def ci moom, nga xam ne loolu li ñu ciy déggee mooy booy dox koo taseeg rek neel waajaa ngi nii, bul xeeb kenn, ndax Yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamuruuna alayha wa hum anhaa mu'ridun. Borom bi tabaaraka wa taala nee na da ngay dox ci kaw suuf di tajanteeg samay kéemtaan, te ci kéemtaan yooyu nit Yàlla yi dañ cee bokk. Te bay Seex Ndaw ci melokaan woo ma ko daan gisee boobu man gone laa, maa ngi koy gis nii, waaye mënoo koo xam. Kon li ma bëgg a wax rek mooy la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne léegi-léegi nga gis jaamu bi Yàlla boo xam ne bu giñoon ci Yàlla ne tey bis penc taxaw, bis penc taxaw. Moo tax comme nit Yàlla yi, Yàlla ci mbaaxam mooy doxee noonu, koo gis rek neel mooy waaj.
Bu dee waaj yow fële lay xam, bu dul waaj itam yow sa jaan wàcc na. Rafet njort ci ñëpp, moom la yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale. Sëñ Tuubaa nag la kenn xamut lan la, parce que sëñ Tuubaa moo njëkk a définir boppam, leeral boppam na xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa inni ni abdun xadimun laa yarim. Ku dul Yàlla, ku dul Yàlla xamoo sama maqaam man sëñ Tuubaa, sama cër ci Yàlla kenn xamul, ku dul Yàlla la wax. Mu tegaat ci ne wali xaada sirran xaabaan xayril muhyi, ku dul Yàlla mi aji bind ji, Yàlla mi aji dundal ji, xamoo sama dara ji, samay may ci Yàlla mënoo koo natt. Xam nga sëñ Tuubaa noonu moo tax ba mu ne law alima ci Mbàkke Kajoor, bi mu ne law alima naasu maa huna la badro ila talabihi, cey jaamu Yàlla yi bu ñu xamoon li Yàlla dëxëñ ci dënn bi, la badro kon day danañ gaaw ila talabihi jëm ci sàkku loolu. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasar na ko, Cheikh Ibrahima Diop almasar bi mu ko jàngatee daf na sëñ Tuubaa na ko na day daf na sëñ Tuubaa lam yadri insun fi ma hawaahu wal kullu haarun li sirrihil maktum. Cheikh Ibrahima Diop almasar nee na sëñ Tuubaa lam yadri insun fi ma hawaahu, nee na nit xamut li sëñ Tuubaa ëmb ci ay cër yu ko suñ borom cëreele ci Yàlla. Wal kullu boobu dafa am alif ak laam, bàyyul kenn. Neen wal kullu nga naa mun a xaarun, ñëpp a gëlëm li sirrihil maktum ci secret bi Yàlla def ci moom ak lim ndëxëñ moom sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa Ka gàttal ko ne sëñ Tuubaa daal nañ ko gàttal woo yoxluqu maa laa ta'lamuun mooy sëñ Tuubaa. Waaye nag sëñ Tuubaa xam nga dafa wax ci njëlbeenam ci Mbàkke Kajoor, nee na su fekkoon ne sama njëlbeen amoon na ku may xam mooy Cheikh Ibra. Loolu sëñ Tuubaa moo ko séddee. Nee na sama mujj su fekkoon ne am na ku may xam mooy Cheikh Issa Diène. Moo tax nag bala ngaa xam ne sëñ Tuubaa nga xool Cheikh Ibra bi mu ñëwee, sëñ Mamour wax na ko léegi, sëñ Saliou wax na ko léegi, ci Mbàkke Kajoor ni ñu ko jàppee woon ne kii ab jàngalekat la, fekk dimension sëñ Tuubaa weesu na foofu. Parce que sëñ Tuubaa bi mu ñëwee xam ngeen ne mag ñi lu nekk dig na leen ko, te lim leen digoon lépp mag ñi teg nañ ci seen bët, waaye yemuñ ci teg ci seen bët, waaye yóbbu na leen ci ay daraja yu kawe yoo xam ne maanaam bu fekkoon da ngay jàngat sax ci saaba yi da nga gis ni ñoom ci mag ñi am nañ ci, àgg nañ ci ay daraja yoo xam ne doo ko gis ci saaba yi. Loolu nag may Yàlla la, Yàlla mooy faalun li ma yurid, moo ne lu ma neex laay def. Waaye xam nga bala ngaa xam joxoñëpp Cheikh Ibra, wax naa keroog sëñ Saliou Ndiaye maa ngi koy wax, ma ne ko Cheikh Ibra daf ñooy jàngal ci sëñ Touba la Cheikh Ibra gindee maanaam àddina bi ñi xam kan mooy sëriñ. Sëñ Basiiru ni mu wax ci Minanu Baaxil Xadim, ni mu waxee ne Cheikh Ibra bi muy jébbal loolu la wax sëriñ bi, ci loolu la ñuy nattee sëriñ. Loolu bëri na ci jamono ji sëriñ boo ko doon teg nañ nattukaay yi la ñuy nattee sëriñ, dana néew nga tase ak ab sëriñ de nattukaay bi, te loolu Cheikh Ibra moo ci dimbale jaam yi. Ba pare nag wane naka la ñuy jëriñoo ci sëñ Touba, wane naka la ñuy jëriñoo ci sëñ Touba. Xam nga bala ngaa xam maanaam ma jeexale foofu rek ci tënk, bala ngaa xam ne joxoñëpp Cheikh Ibra moo am solo nga dem ci naari gànnaar yi nga xam ne nit ku ñuul dañu ko xeeboon. Boo déggee Abo Madaye ne sëñ Touba fa fi ay ardin kunta yantaabakol waraa wala xalfa baada siin wa hind wa turki Isa kuntu fi barrin atat ka rikaabahum wa in kuntu fil fulki wa in kuntu fil bahri ataw ko alal fulki. Nee na sëñ Touba day cey bu Yàlla defoon nit ñi xam fi nga leen joxoñ, nee na kon day nit ñi dañ màbbee fu nekk ci àddina, fa fi ay ardin la wax kunta yantaabakol waraa. Nee na donte ñii ñu ña nga nekk ci gannaaw Inde ba ñi nekk ci gannaaw Turki, teew dañ ñëw, dañ màgg ñëw bu ñu xamee la Yàlla def ci yow, parce que moom def na zana fin bi la darar. Moo tax Baaba Ibnu Tijaan al Alawi na ko kii yow ki ngay melal kii moom kenn la koo xam ne kii daal li ma xam ci moom mooy lam maanaam kii lam tasmul asmaaw xatt bi mislihi wa sabihu lam tubsirul absaaru. Nee na Ibnu Tijaan al Baaba al Alawi daf na sëñ Tuubaa maanaam bu fekkee dañuy wax dëgg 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 Nopp musta dégg ku mel ni moom, nee na bët musta gis ku mel ni moom. Xaw ma nag ki ngay gis nii ci jëmm ji, ndax xam ne ki muy gis kan la. Ndax Cheikh Abdoulaye Al Aliou, Alaaji Abdoulaye Al Aliou moo tax moo taalif, ma jeexale foofu, Nafaatul Miskiya fii siiratil Mbakkiya, nga xam ne taalibi sëñ bi woon, dafa waxoon sëñ Tubaa: fa wajhuka laa yaraahu axaahu saqiin, fa wajhuka laa yaraahu axaahu saqain wa raa'il wajhi minka huwa shahid. Nee na nga yow sëñ Tubaa, sa xar kanam bii nga xam bi la Yàlla defal, ku texee di du ko gis. Yow daal kuy gis sa xar kanam bii mooy koo xam ne ku Yàlla texeel la. Loolu bu ñu ko waxee da nga naan waaw, tubaab yi ko doon gis nag. Déedéet, ñooñu taxut ñuy wax. Tubaab yi ko doon gis, mais reconnaître li ko Yàlla defal. Moo tax sëñ Tuubaa daan wax ne tubaab yi ma àndoon ak ci tukki géej gi moo ne de bu ñu góorgóorlu woon tuuti jéem a sellal rek ma defal leen li ma defal mag ñi. Loolu mu ci wax. Loolee nag loolu day wane sëñ bi waxuma la, waaye buñ jëlee ahlu madinatul munawwara en 1924, loolu Sénégal dañ ko war di waxtaan, loolu fierté Sénégal la. En 1924 nga xam ne ahlul madinatul munawwara dañoo amoon ay jafe-jafe, ñoo arakatul wahaabi yi. Arakatul wahaabi yi yéen a ngi leen dégg tey ci réseaux sociaux yi Sénégal léegi commencé nañu faa bëri. Ñooy ñu contre sëriñ ci rek sonal leen waa madinatul munawwara. Waa madinatul munawwara ban jaaxlee monde islamique bi yëpp, fan niñ toll ci àddina bi, fan la seen xel daj? Njaareem. Boobu ku tedd kaa ngi njaareem. Ñaan ku ñuy wax Omarul Kurdi, ñi def délégation bu mag jógee Madinatul Munawwara. Xam nga loolu li muy firndeel la sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayinu. Maanaam ndol la yoon wi la wax ak ni ma doon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu dana fës ci àddina bi. Loolu moo tax nga gis ñee ci jamono yooyu ci monde islamique ni ñu toll, ñu romb fépp ñëw ba njaareem. Te ba ñuy ñëw, Cheikh Umarul Kurdi dafa wax ne nuurul wilaayati saatil burhan yaza bihi mutanawwirul azhan fansurloo mutajalliyan fi wacci man jala sawaadul jahli fi suudal. Nee na leer ak wilaaye maanaam ma nga feeñ ca sowu jant. Léegi li ñu war a xalaat foofu mooy lu tax Madinatu Munawwara fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam tëdd, ñoom bi ñu amee jafe-jafe romb golfe yépp yi arab yi fa nekk, romb Égypte, Maroc ak Algérie, ñëw ba Sénégal. Loolu war na am lu muy firnde lu bëree bëree bëri. Ku tedd gi da leen wax ne li ñu doon tawat, te ñoom ci biir xasida ga dañoo wax ku tedd gi na ko yow yaay ki doon yonent bi, tey ci yow dong lañ yaakaaree solution suñu jafe-jafe yii. Sëñ Modou Khayri Jaxate nee na sëñ Tuubaa daf na leen bi ñu ñëwee, nga xam dafa yónni mag ñi, maam Cheikh Anta ak mag ñi, ñi dem gàttandu leen. Bi ñu ñëwee sëñ Tuubaa dafa teel a dalal seen xel, nee na waaw sàllaaw ay woowu ngeen doon jàmbat, wax naa ci sama borom ba fay na ko. Bu ngeen mënoon xaaj seen jëmm yi ñaar, jenn ji des fii, jenn ji dem Madina Munawwara, da ngeen xam ne ayoo fay na. Te ni mu ko waxee noonu la ko Yàlla defee. Léegi nag ma jeexalee rek ci ñi wax ci ñi naari gànnaar yi ñu bind ci moom bëri na. Loolu dama cee bëgg, li tax ma koy tudd nii mooy dama cee bëggoon junj rek ni Cheikh Ibra joxeñee sëriñ bi. Xam nga Assane am na benn naaru gànnaar boo xam ne moom moo gën a yéem, moom def na ala yaa ibadallah, yéen jaamu Yàlla yëpp, yaa ibadallah la àddina bi lay woote bawuma kenn, xoomoo jóg leen di tasadu ngeen seedal sëñ Tuubaa. Isaa xultum fi dahri, nee na su ngeen ma mënee won ci jamono na ko mel ni sëñ Tuubaa amul fenn. Isaa xultum fi dahri, bu fekkee wax ngeen ne mosu leen gis ku mel ni sëñ Tuubaa, ma xam ne fa xawlukum xàqan wa illa tafannadu. Bu ngeen ma waxee ne mosu leen gis ku mel ni sëñ Tuubaa, ma xam ne wax ngeen dëgg. Waaye su ngeen ma waxee sabaan ba, ma xam ne li ngeen wax yéen wul maanaam. Daana nag sahitu bi anna Cheikh Ahmada lam yakun siwaahu karimun fawqatil ardi yujud. Nee na daal li may seede mooy ku mel ni sëñ Tuubaa moom ci kaw suuf. Loolu ay naari gànnaar ñoo ko seede ci moom. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, xam nga taalib gi ñuy jàngal ak naka la ñuy jëriñu sëñ Tuubaa, gannaaw bi mu définir naka lay sëriñ mel, dafa jàngale naka la ñuy wormaale sëriñ ak naka la ñu ciy jëriñoo. Xam nga boo gisee wax naa ne fi mu àggoon ci dimension, damay wax ne moom su fekkee ci xam sëriñ bi dañu naan na moom mën nañuy wax ne àggoon na ci àqul yaqin ci sëñ bi ak gëm ko. Waaye xam nga àgg ci dimension boo xam ne sëñ bi yow bala ngaa tudd turam dangaa ànd ak njàpp. Xam nga loolu yéem la. Xam nga sëñ Mbàkke Madina dem na di ziyaare kilifa bu mag ci Sénégal, mën naa tudd tur bi sax, sëñ Seydou Nourou Tall, ànd ak délégation bi dugg. Bi mu agsee ci salle bi toog, Seydou Nourou Tall génn, xam nga boo amee gan boo génnee da nga ko war a nuyu. Seydou Nourou Tall génn romb ko, nuyu ko de, daa dem. Ndekete doon yeesal njàpp ci rajo, ci télévision lay wax, yeesal njàpp ñëw nuyu sëñ Mbàkke Madina. Naka Mbàkke, xam nga lan moo tax bi may romb léegi dama ànduma woon ak njàpp, te yow leeru sëñ Tuubaa nga ëpp ngaa jox loxo tàndu njàpp. Loolu mos nga koo gis fenn. Wallaahi nga xam ne wor ma jooju ak it àgg ci worma ba nga xam ne ba la bëgg liggéey si. Moo tax damay wax ne Cheikh Ibra mën nga koo tënk ci hadiis yonent bi. Yonent bi daf ne al iman maa waqara fil qalbi wa sadduqul amal. Yonent bi daf ne gëm Yàlla dëgg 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 mooy loo xam ne pas-pas lay doon. Loolu jàpp ne mooy pas-pas Cheikh Ibra ci yoonu murid. Yonent bi nag ne pas-pas boobu li koy dëggal wa saddaqoo la koy dëggal mooy al amal jëf. Sëñ Tuubaa indi xidma. Cheikh Ibra tëfoo ci xidma ji ni mu ci mel ñëpp xam nañ ko. Defe naa ne di liggéeyal ba keroog di rapport moom moog sëñ Mortala ci mbaar moom ñu doon wax, nga xam ne ba ko sëñ Mortala ba ko sëñ mag bi yëgee te sëñ Mortala la sëñ bi joxoon liggéey bi. Cheikh Ibra ba mu ko yëgee moom daa dem bëgg nangu liggéey bi, waaye sëñ Tuubaa ne ko Mortala laa jox ndigal. Mu ne ku xamoon na boo amee doom de dana dox sa diggante liggéeyal sëñ Tuubaa nga ñàkk am doom.
Tabaarakallaahu, ñu ngi gërëm sëñ ndaw bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi, waaye mu defee ko ci anam bu jafe, mooy topp ko satar par satar. Ku yàgg jaaru xàmmee furna bu boy. Tabaarakallaahu, kon ku miin fi muy waxee la, ndax ku yàgg a déglu waxtaan rek boo déggee muy waxtaan nga xam ne furna bi boy na. Tabaarakallaahu, julli gu mat nag ku yokkate tey ku yàq. Imaam a ngi suñ gannaaw, ndax julli moom bu matee boo yokkee te tey ku julli ga day yàqu, sàbbaal dootu ko defar. Su imaam juumee ñu sàbbaal ko mu xam ne matul, mën na koo defar, waaye bu ko wóoree ne mën na sax maamoom ji duñ ko fekki, ndax bu imaam waree sëlmal ne bëreet jox ca kaw maamoom yi sàbbaal ko te ñoom mu wóor leen ni julli gi mat na, ñoom duñu toog, duñu jóg fekki ko, dañuy toog, ndax ñoom dañoo yëg ne mën na te moom yëgul ne mat na, ndax ñoom seen yëg ak mat gi mooy tax bu ñu jógee seen julli yàqu. Tabaarakallaahu nag li mu ubbee waxtaan wi mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi wala si xabusa la yaxruju ila nakida. Mooy ki meññ maam Cheikh Ibra Fall, maam Seynabu Njaay moo tax doom ji mel ni mu mel. Ndax kat cër bi Yàlla jox jigéen ñi joxu ko góor ñi. Jàkka joo dem ilimaan yi ay góor la ñuy doon, waaye génn góor nag taxawul jur boppam, góor ñi imaam yépp jigéen ñee leen jur. Moo tax ba ñuy xëccoo cër dafa ne ko fexeel ba bul xëccoo cër, fexeel ba jël ñi yor cër. Moo tax jigéen du xëccoo cër, day fexe ba jur ñi yor cër. Moo tax mu am doom ju mel ni ji mu am. Wax na ko ci tàmbaleel waxtaan wi, ku jëm dëkk bu ñu xamul ñi la toppa dañuy sonn, ndax dañu ne till dafa ànd ak yaay ji bu mu yàgg ne ko yaay fu nu jëm, ma ne ko xam, ma ne kon àggugunu. Ndem ko xam moom yaay ji mu topp xamul fu mu jëm, kon àgguñu. Wolof yi ñoo ne ku wël mburu tuddub dëkk, kon xam nga fa nga jëm. Waaye ndem ñoom dañuy dox di wëri rek, te kii fi mu jëmoon ñii xamuñ ko te moom xam na ko. Xam nga kii rëdd këram Xam ni néeg yi toll, boo ñëwee fekk ñu jël suuf yi, da ngay yaakaar ne ñii dañuy yàq te xamoo ñaati néeg a fi ne. Waaye moom mi ko rëdd nag xam na ne néeg yi fi ne. Tabaarakallaahu, moo tax daanaka pour nga yéem maam Cheikh Ibra, da ngay yéem maam Seynabou Njaay, ndax boo ko yéemee rek ci ngay xam ne Yàlla Suñ Cheikh moo ne woon boo ko jàppee guy du la fayee lu ëpp buy, boo ko jàppeew nag du la fayee lu ëpp bee jël. Waaye gis nga maam Seyna bu ñaq gi mu ñaq, ndax léegi la oustaz na bi daanelee, maa ngi daaneel, dañu ne mboolem wàllu yu Yàlla yi, te ci maam Cheikh Ndaw mi mu daanelee, Yàlla dugalal ko fukk yu bokkul ci wàllu yi, koo xoor ne ko kii wàllu yu la te fekk sax bokku ci, moo ko gënal génneel ko kenn ko ci bokk. Ndax wa inna min ibaadi iza arada arada, am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne suñu nammee Yàlla nam ma loola, mooy li oustaz wax léegi, am na ñoo xam ne bu neexoon Yàlla ñoo taxawal bés penc léegi, te Yàlla nag dara safu ko, ndax faalun li maa yurit moom doo nga ko sañ wax, may def lu ma neex te kilifa gooyam ni moom, te kenn du ko dab. Te Yàlla nag bu demee ba nga xam ne nit ñi respecté tuñ loi, dutu respecté date, ndax tukkil bés penc bu demee ba ñépp bon rek dutu respecté date ba mu ko jàppoon, ndax respecté tuñ loi ba te dara du ko ca fekk. Kon tabaarakallaahu sëñ bi xam naa comme añ bi mu waxit neex na lool, nee na añ nañ añ bu neex tabaarakallaahu, ci lay daal, ndax oustaz ne bi loolu lay xaar. Ay kon xam naa ci góoru murit ga kon laay wax.
Murit yaa ngi lay dégg.
Wallaay ndeysaan, ndax dafa feebar te muy wax ne magu maam Cheikh Ibra feebar su ko dal, te xam nga feebar nag ñàkk lekk da koy yokk. Mu feebar nanguut a lekk sëñ bi, ñu woo na xarit bi nga xam ne moo mën ci moom dara, ne ko fexeel mu lekk, ndax ruy bi buñ ko ko joxee rek da koy puus. Ah, mu ñëw ñu togg ruy bi jox ko, tànk kaas bu mu fees, mu ñëw tiim ko ne ko ah tabaarakallaahu, lii de boo koy lekk mu génn it lekk ko, ndax adee Seexul Xadim la. Mu ne ah kooku de lu waay tudd tudd ko ci fu ma jaar jàllale ko, ne furuux kaas ba biir ba tàmbalee tàng. Ma ne ko ah Seexul Xadim de buñ ko xamee ba di ci jëriñu daa am ko tax, mooy maam Cheikh Ibra Fall lampul baabul muridiin. Mu ne ah kooku de buñ ko tuddee luñ ko tuddee ma jël.
Léegi biir bi fees.
Ni furuux kaas ba toog, mu tànqaat beneen ne ko bii di Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne bi muy dem géej moom la fi bàyyi, te ba mu génnee di nit moom moo ko fi wuutu. Mu ne man Sëñ Tuubaa dama koo sopp sax, waaye Cheikh Modou Moustapha mooy sama sëriñ. Ni forox kaas bi muy ñett.
Muy ñett.
Góor gi teg kaas bi waxtaan ne alhamdulilah, naan na ñetti kaas ngay tabaarkal la ñu mbokk yi ne ko ah liñ ci am mosuñ ko cee am. Malaat baa ngi tëdd rek ñuy waxtaan bu mu yàgg mu kobas ka ko doon jox kaas yi ne ko mag ñi àndoon ak sëñ bi dañoo jeex. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Boroom du juum, waaye ñoom nit ñu baax ñi duñ juum nag, ñaare ko ñu fa teg rek da koy mat sëkk. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare ñi ci jotaay bi ñëpp. Sëñ Mamour, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Di siyaare sëñ Nabi Gaaj, di siyaare oustaz Sibor. Xam naa boo yëgal nag yaay mujje moom, ndax yow moom macha allah fi nga tëjee moom foofu rek la ñu war na yëkkate jotaay bi. Waaw, sëñ Mamadou, ñu ngi lay béggee bu baax, di la di topp say waxtaan ak say émission, di amuk dolliku ci yow bu baax ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Roqaya, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jaajëf lu baax itam ci ni nga mel, lu ñu war di waxtaane la, ndax nga nekk royukaay ci mboolem soxna yi ne ci réew mi. Loolu defe naa ni yéen ñi waxtaan war ngeen koy fàttaliku léeg-léeg ci jotaay yi, ndax royukaay la te réew mi daa tëradi lool. Kon soxna su baax su mel noonu su fi nekkee, nga xam ni dalay wóor ni niñ ko waxee maamam moo ko fi yebal rek, waaye du man-manam boppam, ndax kon bu ko neexan def ni moroomam di laaj addiya di dem, waaye ni ñu ko waxee mel na ni ab làmp bu fi Cheikh Ibra teg la rek. Kon nag jar ko jar a fàttaliku ci jotaay yi la. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte ci fekke gi nu fekke jotaay bi itam, di ñaan jamono bu ko Yàlla taxawale te ñu fekke ko, ndax jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall mooy jotaay Serigne Touba rek. Moom Yàllaa ko defalan muy bunt bi war a wane Serigne Touba, ndax Baabul Muridina bi muy ñëw ci Serigne Touba fekk na fa 40 murid yu manqué benn, te teewul moom la ñuy woowee Baabul Muridina. Kon loolu mel na ni ab cërama, te ni mu wane Serigne Touba itam kenn ku ne aman nga yéene ci moom, waaye moom la ko Yàlla jagleel. Loolu nag jagleel suñu boroom la. Ni mbokk waxee léegi ni ku nunguwul ni Serigne Touba def maam Cheikh, ni Yàlla def maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Serigne Touba, da ngay sonn, waaye loolu mooy dëgg. Loolu cër bu ko Yàlla jox la. Serigne Touba sedd na ku ne, waaye Cheikh Ibrahima la sedd muy Baabul Muridina. Loolu nag du ndaw buntub yoon wi. Kooku moom kuy dugg ci yoon wi rek faaw ci moom ngay jaar. Ci moom ngay jaar mooy faaw ni muy def doxale noonu ngay doxale, ni muy defee noonu ngay defee. Sëñ Moussa Ka moo ngi koy wax ca xasidaam ga naan lu Bàmba wax mu dal di naaw ba foore jee sant sori foore jure ji sant saaw naa ko da koy dellu ko jàngal muritun pexe ba mu mal ni dof bu mat a yeew mboore murit yi di ko soow ba buñ ji ñëpp far ni siiw melaw mu far di ko doxe. Kon jamono bii la ñuy wax diw sàngam nii lay doxee, nii lay doxee, waaye mag ñi moom mujj na ñoom ñëpp ni Cheikh bi lay doxee lañ doon doxe, moom lañ doon roy itam. Loolu la Yàlla dogal. Sunu maam wala réem la woon lool. Maa ngi koy wax sëñ Mamour léegi ni ko bi muy lim soxna yi Cheikh Ibra dencoon, sunu maam Mbeye Touré mi nga xam ni moo jur sëñ Cheikh Ibra Touré mi nga xam ni sama baay la, maa ko wuutu ci toogaayam. Soxna Cheikh Aliou Touré woon doomam la tudde woon maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bi fi Cheikh Aliou Touré bàyyi ko 1928, bi ñëwee wax ko Cheikh Ibra ni ko ndax waa kër Cheikh Aliou soxla nga ca kenn, dañ leen man de mosuma doon kenn, waaye Aliou moom demee na noonu, ku ngeen ma jox ci waa kër ma jël. Ñun ko ki ñu la tudde doomam di ma nga fa te du mag, muy soxna Mbeye Touré. Ñetteet yi mujj Cheikh Aliou Touré ginnaaw denc na ko, bi fi jógee lañ ko jox sëñ Ibrahima Dia, am na ci soxna su soxna Boussa Dia ma nga fee ca Touré Gossas di dund ba léegi, Yàlla na fi yàgg. Kon wala réem la woon lool, seq nañ lu yaatu lu bari lool it nag. Ci Basiraam boobu ñuy wax rek, am na doomam ginnaaw lu jiitu sama baay bi mu ko tuddee, am na jeneen doom jum ko naroon a tuddee, ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Yàlla daa dogal bi mu ganee jamono dafa fekk moom soxna soo sax yaayam demoon ci sëriñ bi di ko jàmbat, ndax Yàlla da ko joxoon njaboot gu jigéen kese, ba mujj dem ci sëñ bi di ko jàmbat. Moom soxna soosu amoon na doom joo xam ne maam Thierno Birame yoroon na ko ba ñu am ñaari bant, waaye daa dem bis ci sëñ bi di ko jàmbat ni ko dafa bëgg doom ci góor. Sëriñ bi ñaanal ko ko, bindu aw kayit jox ko. Bi Yàlla dogalee mu gane jamono nag, fekk sëñ bi ci xalwa, Cheikh Ali yónnee ca Cheikh Ibra ni ko ginnaaw sëñ bi kat yaa fi sës, ñëwal jox ko tur. Bi mu ñëwee Cheikh Ali ni ko tur bi kat yaa ko moom, tuddee ko sa bopp. Cheikh Ibra toog ak col gu rafet gi dégg naa biñ ko ne jëy xale bi rek mu mel leen ko delluwaat, tudd Yàlla ne leen kii sëñ Bàmba tudde na ko boppam. Cheikh Ali daal di woo soxna sa nag, soxna Mariama Ndiaye, ni ko lii Cheikh Ibra wax ndax yoo xam nga ci dara? Mun ko ah waaw, man di maa fa deman di ko ñaanloo.
Bindal na koy jox maat daal leen wan kayit ba mu bind ci tur wi. Muy Cheikh Ahmadou Bamba Touré, ñu koy wax Alaaji Cheikh Touré, moo nekkoon, moo féete woon Ndakaaru. Ginnaaw bi nag bi mu amaatee beneen góom bu góor muy sama baay Cheikh Ibra Touré mi nga xam moom laa wutu, mu tuddewaat ko ko, mu Cheikh Ibra ko joxu tur moom it. Ñu jaxasoo woon lool ci lu baree bari nag. Sëñ maam, ñu ngi lay siiwar baax ci say waxtaan, ku xam Cheikh Aliou nga ku ci waxit nag, waaye ñu ngi koy bëggee loolu it nag, ndax yow sa maam jooju, sa maam la wala sa baay Cheikh, sa maam ju baax jooju, yaakaar naa ne moom ku ne xam nga ko, ku ne xam nga wilaayam itam. Maanaam moom képp doyoon na tegtal ci ni Cheikh Ibra ak li mu doon ak sañ-sañ bi ko Yàlla jox. Baye Cheikh rek doyoon na ci, waxuma nag njaboot gi ko Yàlla jox gépp nga xam ne noonu lañ mel, waaye Baye Cheikh moom di taalibe moom, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne amoon na cër ci boromam.
Saani ilaahi bil munaajaat wa badal naxna yadi an haati dalala ulama wal awliya man la yasalu quwwati wa awliya xasidati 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 faaxat xasidati. Ay waay, màggal leen saani ilaay sama waa ji, ñu ñëpp def nii. Xasidati faaxat xasidati xasidati faaxat xasidati faaxat xasaayidil kiram wali taquudu abadan xayral maram hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munasian wa aqsaahu malik ma tawajjuha nasara laahu liya bila ilaha illa laahu amdi wa shukri liman kulli bi saara looridan doona soqatin inda sarsara loo sanaayi waridwaani bila soqati nusxaadani min bani daymaan ansaara lillahi kulli lada habari mukramatan min nartalna wa fi hajama man saara inna lazina ila inna lazina ila sarsara xad xasado siyaaratil faraxo daara ñëw saara.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.